Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki réew mi. Dañuy def vidéo bi rek ngir dalal xelu mbokk sëñ daara yu bari, ndax boobu ba léegi ñu ngi woote di laajte ana sëñ daara bi nga xam ne moom la ñuy dégg ne moom la ñu dal ci kawam. Di dalal seen xel rek ne mi ngi nii, ñu ngi toog nii ci wetam, ñu ngi fii ci Grand Dakar ci daaraam. Fi may wax ak yéen nii, kilifa yu baree baree bari ñu ngi fi, te ñu baree bari ñu ngi ñëw. Ci loxo ndeyjooram mi ngi nii sëñ Adama Seck mi ngi nii toog ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñooy nekk kuréelu alxuraan yi. Sëñ Adama Seck, ku ko tudd xam fédération bi ak yëngatu bi mu ci yëngatu. Mboolem kuréel yi, Madaaris ak Rabita ak Aar Daara, Imam Babacar Sylla mi ngi nii ak yeneen i kilifa, ñëpp ñi ngi ñëw toog. Te incha Allahu taala ñun ñëpp avec Oustaz Taha Niang, jëf jii ñu ko def, defuñ ko ko, du moom la ñu gaañ, du moom la ñu dóor, du moom la ñu agressé. Waaye nañu xam ne mbooleem kilifa gu nekk Sénégal di askanoo ci diine l'islam, yow la ñu agressé, yow la ñu dóor, yow la ñu gaañ. Moo tax ñun ñëpp ñu dagg suñu yitte ñëw fii toogandoog moom ci daara ji, wan ko ne ko ñun ñi ngi ànd ak yow 100%, te jëf jii ñu arrêté ko. Waaye du ñu guddal ci wàllu googu. Li ñuy wax rek mooy dalal seen xel. Mi ngi nii ci jàmm, dem na hôpital, faj nañu ko, gaañ nañu ko nag. Bëtam baa ngi nii, gis ngeen, mi ngi nii, mi ngi ko taf. En même temps fetal lañ jël mujj gi di ko dóor ci bopp bi, mënoon nañ ko sax rey. Ak lu mënti xew, jëf ju bon la, jëf ju ñaaw la. Incha Allah li ci war a topp nag danañ ci topp. Kilifa yi daje nañ fi, danañ waxtaan. Waaye rek pour sëriñ daara yi dalal seen xel, mbokk sénégalais yi tamit ñi nga xam ne ni alxuraan ñor na leen, ñu bëgg ko, ñu dalal seen xel. Mi ngi si jàmm, dem na kër docteur, xool na ko. Certificat médical bi ñaata fan la? 40 jours. Defal nañ ko certificat médical u 40 jours. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na doon njotam ci safara, yàlla na doon aljanaam. Su ko defee ñu massawu ko bu baax a baax a baax, waaye massawu tamit moromu sëñ daaraam yi nga xam ne ni yëpp tey fitnaal nañ leen, ndax du moom kese. Am nañ ko am dañ ko jël dugal ko ci oto bi, muy sëriñ daara, ñu tëggu ko pes, monate ko, te kooku dañoo yóbbu ay ndongo. Moom mi ñoo bokk fii, ñu nekk fii ci Grand Dakar. Mu ne doomu bàjjanam la. Waaw, doomu bàjjanam lañ def lu mel noonu. Waaw, mu ngoog, nee na doomu bàjjanam lañ. Ñoom ñii surtout maam Safiyatu Ñang lañ, woy juru Cheikhul Hadji Abdoul Aziz, deretam lañ def jëf ju bon ji nii. Te loolu noonu ku ko def dara def nga ko waa Sénégal gépp. Su ko defee sëñ Daara Omar Kane ngi nii, yeneen mbokk sëriñ daara ñi ngi nii soog di yegg si, tabaarakallaahu, pour wane ne métit bi ñëpp la ñu def lu leen métti, te gouvernement du Sénégal ñoom ñoo ko def. Incha Allah danañ ci dikkaat. Certificat médical bi 40 jours, 40 jours lañ ci def. Waaw, su ko defee kon mbokk yi, loolu rek lañ leen doon wax, ndax boobu ba léegi nit ñaa ngi may woo di woote di laajte. Waaye sëñ Oustaz Taha Niang mi ngi nii, gaañ nañu ko, waaye dem na ba faj nañ ko, defal nañ ko certificat médical 40 jours. Incha Allah lu ci war a topp dana ci topp bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Makhtar Sarr.